Du mës a am. Xam nga lu ma la te Ousmane Sonko maanaam pression bi ñu nekkatul suñu mbagg de, ñun free ajana Sonko rek nañuy déglu, moom rek nañuy topp. Pression bi xoola seen mag ñoom, seen mag yi ñoom, pression bi si ñoom la nekk quoi. Parce que xam lu tax? Parce que xam nga xëy na ndeysaan.
Pression bi ci ñan la nekk?
Pression bi si état bi la nekk, si gouvernement bi.
Macky Sall.
Parce que mooy lu ma la wax, may la xëy na tey si tey Xëy na waaw ok Waaw, ok, mais dama ni la tey si tey, ok, bokkatul, yooyu yëpp nice, mais nañ bàyyi Ousmane Sonko bokk.
Mais Macky nee na moom bokkatul. amul pression xëy na.
Xam ñoom ñoo ñëw nañu Khalifa Sall sàcc na 1 milliard 800, ñoom ñoo ñu ko wax, dugal ko si kaso bi. Ñoom ñoo ñëw nañu Karim Wade sàcc na xaw ma ñaata milliards tamit, ay milliers de milliards, jël ko dugal ko si kaso bi, génnee ko yóbbu ko fee Qatar. Léegi après ñoom ñoo ñëwaat bëgg maanaam ñoom nee nañ ñëwee ay sàcc nañ, ah nee nañ sàcc yi ñooy bokku. Ki nga xamante ni nii sénégalais yëpp gaan am nañ conviction ak certitude que ni musul sàcc seen ñaar dërëm, ñu ne kii du bokk ndax ay lan, ay corruption de la jeunesse, loo xam ni kan nañ si tëjoon ay Socrate pour lan éliminer ko.
D'accord.
Boo ñun duñu ay ngaax, ñun yeewu nañ bu yàgg. Tey say ñoom yooyu noonu xëy na ñuy xalaat wala yooyu noonu yëpp ñuy batman ay non booy bu ñëwee toog xam nga da leen di jël dugal leen si kaso bi. Booy loolu du demee noonu de. Gis nga jëmm ji nii borom yërmande la. Te jullit la. Kii mun naa la waatal ni gis nga bu demee ba toog dara daal la askan wi moom dara moom man mun naa ko assurer moom. Loolu moom askan wi da koy réclamer.
Lan?
Mooy seen xaalis bi ñu sàcc, ah ñu buqi ko delloo ko askan wi quoi.
Ah, loolu
Mais comme jël leen dugal leen si kaso yi, man bugguma sax loolu, man yéenewuma kenn kaso. Te président Macky Sall tey say même mu nekkatul président ñu koy dugal si kaso bi, ah loolu xëy na ok na am ay sénégalais yu siy kontaan ak yooyu noonu yëpp, askan wi yëpp sax xëy na mun na si kontaan, mais xoola gàcce Sénégal tamit lay, xoola gàcce Sénégal lay continuer di doon. Donte ni Sénégal instant mi ngi lab si gàcce. Est-ce que ma lay wax nii? Mais tey say ñun yéene ñu leen kaso, ñun xam lan lañ bëgg.
Lan ngeen bëgg?
Xaalis bi nga xamante ni ay OFNAC, cour de contrôle yi yàgg nañ si épinglé gayaan ay doomu aadama ne kii sàcc na 94 milliards, kii sàcc na 40 milliards, kii sàcc na et cetera et cetera, ay milliards yu dul jeex. Xaalis boobu dañ ko delloo askan wi. Ñoom xam nga ñoom seen gàcce xam nga lan lay doon kon bu boobaa?
Lan la?
Bu Sonko toogee bay liggéey réew mi, ñu gis ni Sénégal gaa man la sumuwaay si benn 5 ans évolué na évolution boo xamante nii ñoom xëy na sax ñoo gënoon mën a am maanaam opportunité pour évoluer noonu Sénégal. Gàcce boobu noonu rek mun na leen rey.
D'accord.
Est-ce que ay dégg?
D'accord.
Voilà, ñun tey say gaa man la sumuwaay suñu alal bi ñu jël nañ ñu ko delloo. Mais xam nga tamit tey say lu gën a metti tamit, cour de contrôle ñëw ne kii épinglé nañ ko 94 milliards, yow nga jël ko dolli ko promotion, ah fal ko gaan, ah yow gaa ma la sumuwaay gaan les bandits, les malfaiteurs gaan sont encouragés et promus. Loolu dafa ñaaw si Sénégal.
D'accord.
Baba gis nga moom moo tax man bëgguma di wax quoi.
Non, tey wax nga, tey wax nga li nga gëjoon a wax lépp wax nga ko. Man dama laa bàyyi nga wax rek.
Man nag ma ko may.
Man dama la ko may tey, man
man nag ma ko may, man nag ma ko may. Man xam nga teel tax ma génn. Àjjana fiesta. Te anniversaire u sang bi la. Est-ce que ay dégg? Sang la de. Non boy, macha Allah, alhamdulilah boy. Gën leen jàpp, gën leen xoola, gën leen ngoy, gën leen taxaw, gën leen dëgër gaama la sum waay. Xoola jàpp seen naa Ousmane Sonko, billahi wallahi watallaahi, xoola chance la pour Sénégal. Barki alxuraanul karim, dara taxul may wax de, sama diggante ak sama borom kese moo tax may wax. Ku deex sa bàmmeel boo ndee kaamil léegi ma waat ko, man dëgg laay dund, dara fëkkul samay bët ak koo munti doon. Est-ce que ay dégg? Voilà.
D'accord.
Tey say mooy li ma la wax, chance la pour Sénégal. Ma moom ma dama koy bégee, di ko ndamoo, di ko tiitaroo.
Di ko toccami ko.
Après di ko wax ni gars man la sum waay xola man moom personnellement man moom man lu may joob yëpp man maa ngi koy joob man quoi, sama wàll. Sama wax ni man du ma mës a gën a gore incha Allah.
Khalifa.
Te tey si tey tamit maam moom si boppam dama koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko, aar ko, làq ko fu yàq yeggul. Waaw, musal ko si pexe noon yi, pexe yàqkat yi, pexe caay-caay yi. Xam lu ma la wax? Waaw, Yàlla joxal ñu ko suñu Sénégal lu mu gën a gaawee incha Allah, mu liggéey Sénégal. Parce que xam ñun leer nañu ñun saawaay 1000 % que ni bu faloo xoola du nekk bànneexu bakkanam. Man loolu leer na ma.
Dina fi teewal.
Est-ce que ay dégg? Que askan wi si boobam lay liggéeyal. Gis nga ñii nii nga ñii nii tey nii di ko fitnaal nii di ko jaay affaire, xëy na gaama la sum waay bu faloo ay nitam sax nañ ko mere ne ko yow ñii ñoo la doon fitnaal, ñoo la doon def lii ak lii. Parce que xamul tax borom yërmande la.
Léegi Khalifa, léegi pour daaneel Tey moom may naa lu bëri nga wax.
Loolu dafa ma leer nii ma wax ak yow.
Te nañ fa tollu de, incha Allah, fa nañuy jëm de.
Khalifa.
Fa nañ jëm.
Khalifa,
Baay Faal, Ousmane Sonko président, incha Allah. Barki Maulana Cheikh Ibrahim. Billahi wallahi wa tallaahi. Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Léegi solution bi lan la pour defar réew mi, pour di bul ne ma nag Ousmane Sonko nag, xanaa nag jox na di ma jox ay solution nag, Khalifa nag. Yow tamit leader d'opinion nga.
Tey say solution yi may proposé en tant que ambassadeur.
Waaw, ambassadeur nga.
Xam boo nee Khalifa rappeur. Khalifa rappeur.
Ah, sànq moom dóor nga ma fi ay quelques sons.
Maa ngi commencé musique 2015. Xam nga voilà, non, ba léegi maa ngi si.
Yaa ngi woy ba tey?
Ba léegi maa ngi si, donte ni gëj naa génnee vidéo single.
Del génne nag, del génne nag.
Vidéo single bu ma mujj génnee ba léegi nii mooy ball nii. Si réew mi, waaw, mooy Saafara Jamono Tey.
Mais Khalifa, gars yi nag raw nañ la de, Khalifa.
Non, non, man booy game bi fii ñi fi nekk ñii ëpp ñu ma clip vidéo. Demal YouTube nga tapé Suñu Musique Khalifa wala nga tapé Khalifa rappeur vidéo clip, nga xool samay vidéo.
Yaa gars yi ko
maa plus de 10 vidéo clip si YouTube bi kese.
Yaa gars yi ko ëpp niveau.
Ay ëppalante niveau nii, man daal dara xam naa ko si man.
Lan nga Lan?
Mooy xama lan? Mooy sama benn sound, sama sound ma def 2015, boo ko dégloo 2095 sax, ce sera d'actualité.
Mais day ñuy jox nag.
Man moo tax maay seen xalifa, maay seen kilifa. Est-ce que ay dégg?
Loolu moo indi
Man samay sound, jamono boo ko déglu xoola mu nekk actualité, du mus a périmé. Jamono boo ko dégloo mu jàngal la si même jamono bi. Barki Baay Ñas, Saafara Jamono Tey, boo ko dégloo 2100 wala 2200, Da lay jàngal, da lay yee, te ce sera d'actualité.
Day joxe.
Moom nga déglu ko.
Kañ ngay génnewaat bu bees?
Incha Allah yàggatul. Mais tey c'est maam en tant que ambassadeur, parce que tamit je suis ambassadeur de la paix.
En tant
Booy, Sénégal ñëpp benn nañ booy, te Yàlla tax booy. Président Macky Sall comme démb si man 2016 mairie Pikine tase nañ fa maax moom, bi ma koy nuyu di présenté wu, mu nuyu ma ak ñaari loxo. Yaa ngi dégg? Tey si tey gaa ma la sum waay, loolu comme démb si man bi ñuy gisante Dalifort tamit comme démb si man. Est-ce que yaa ngi dégg? Président Macky Sall nu mu munti demee moo tax ya ma yàggoon leen ko wax, chaque peuple a le président qu'il mérite. Mooy suñu président. Man yéene ma ko fitna, Yàlla xam na lu si xol yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Sénégal ñun ñëpp benn nañ. Macky Sall ay njabootam gaan mun nañ xëy laaj ak sa njaboot, ndax Sénégal yëpp benn la.
D'accord.
Xëy na sax mun na nekk sama mbokk man.
Sa mbokk la sax.
Waaw, noonu la demee. Est-ce que yaa ngi dégg? Sénégal ñëpp ay mbokk nañ. Xam nga tey say gaa ma la sum waay, ñun ay jeunes nañ, ay tout tàng nañ. Ñun ñuy génn si mbedd bi di xeex gën a lu ñu lacrymogène dafa saf.
Xasaw xund.
Noonu la demee. Est-ce que seen lacrymogène yu bees yi gaa ma la sum waa ji booy xeex dafa metti booy. Est-ce que ay dégg? Dafa metti quoi. Ñun tey see ñun gendarme yi ñuy xeexal wala policiers yi ñuy xeexal sax dañuy xeex ba mu tàng jër ba metti. Seen lacrymogène bu jeexee ñun ñooy jël ay muusu ndox dem jëndi ko ñëw indil leen ko di leen jox.
Ñoom ñu naan, après ngeen pare.
Yaa ma gën a xam. Est-ce que ay dégg? Ñoom tamit comme tey see man askan wi ni ngi may gisee man si mbedd bi man di ma bëggee ay ñëwaatal, xam nga foo nekk yii, ñoom tamit noonu nañ lay gisee di la bëggee. Xam nga ma lay expliquer? Kon Sénégal ñëpp benn nañ. Man solution mooy proposé man. Xamal xama mooy lan ah?
Waaw, mooy lan?
Mooy président Macky Sall ut représentant si kër diine yëpp. Waaw, mooy murit yeex, tijaan yeex, Medina Baye, ah, Kaolack, Laayeen, kër diine yëpp daal. Ba si église catholique sax, ku si nekk génnee représentant. Yaa ngi dégg? Pastef tamit génnee représentant. Yenn kilifa yi nga amal la sumuwaay nañ ànd si jàmm ak salaam ak si dëgg, surtout dëgg à la base, na ko dëgg lal. Yaa ngi dégg? Ñu xool si Sénégal.
Léegi buñ
Ba fa lii yëpp tey say ñun fàttewuñ de. Moo tax gis nga bërki Demba Ndiaye saa waay ba bi Macky Sall ne du def troisième mandat, gars yi di ko félicité, ñëpp kontaan. Man saa yi xoola.
Yow félicité Pourquoi?
Non, non, félicité wu ma ko. Waaw, mais loolu noonu tey say loolu mooy géej gi am na ndox la, mais warul def troisième mandat. Bu génnee def troisième, loolu amul sens.
Baax na tamit li mu
Ah, mais dégg lu ma la, non, non, mais dama ni tey say lii yëpp maam ay nettali lay doon. Xam lu ma la wax? Waaw, lii yëpp ay nettali li jot a ñaaw. Man saa man bugguma sax wax si Macky Sall, parce que su ma waxee ñu ne dafa réew wala xam nga dafa soxor wala dëxal ma fu ma dëxul. Parce que mu tax man si man bilan am baaxul, te si man bilan am c'est le bilan le plus catastrophe de l'histoire du Sénégal. Man loolu laa gëm. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais tey say man lu ma koy ñaan, man lu may ñaan man te Yàlla rek a tax, mooy xamal la naa mooy nañ xool Sénégal, xam ne lii yëpp day jàll te lépp si ay nettal lay mujjee. Xam lu ma la Ousmane Sonko maanaam ni nga ko fitnaalee nii booy, man dama koy dénoncer, dafa xool dafa ma naqari, dama si gis sama bopp, dafa ma metti acharnement bi am si kawam ak injustice bi tegu si kawam ak yeneen ak yeneen ak yeneen si jaay doole ak lépp nooteel. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey see Ousmane Sonko li ma la wax sànq noonu si solution.
Waaw, boo dajalee kilifa yooyu noonu ba pare, léegi après
yëpp nañ ànd dëgg lal ko, ñu ànd ak Macky Sall, ñu dem si Ousmane Sonko Waxtaan boo xamante ni nii mooy lu ma la wax sànq rek, gars yi bëri leen tiital xëy na maam Sonko bu fi ñëwee, xam nga da leen di jël dugal leen si kaso bi, business yooyu. Sonko xoola, man lu ma koy ñaan foofu tamit mooy xamal lan.
Mooy lan?
Mooy xoola, bu jaree signé sax coodu jib nañu ko signéel quoi, nañu signéel ni moom bu ñëwee du leen jël di leen dugal si kaso yi. Mais ndax nañ delloo alalu askan wi, ni du Macky Sall yi, nañ delloo alalu askan wi quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que dañu waxante dëgg.
Ñoo jël nga yaakaar.
Dégg lu ma la wax.
Nee nañ seetal
Cour de contrôle yi nga xamante ni loolee seen liggéey mënuñu ñëw gaamal la sum waaye xam nga épinglé fi ay gars yu bëri nañ ñuy jël nañ. Kon cour de contrôle saa yi yow cour de contrôle la mooy cour de contrôle si état la bokk, démembrement état la wala bokk. Tey see ku jël xam nañ la, ku jëlul xam nañ la, ku jël xam nga sa bopp, xam nga ni jël nga. Nañ bàyyi tricher bi. Xam nga lu ma la loolu moo yàq Sénégal. Nañ dëggu te Yàlla tax, delloo alalu askan wi, xam nga. Ñu bàyyi booy bi si jàmm ak salaam, xam ni booy bi gaa ma la su waay li leen fi tegoon ñoom lu ko ëpp doole 10 000 fois moo ànd ak booy bi, te incha Allah moo koy teg si cëppaandaw gi.
Khalifa, 30 secondes nag looy tàggatoo Ci lu gàtt rek looy tàggatoo.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla. Waaw, li may tàggatuwee di tuub, di jégalu rek, di baalu ak yaa ma gën a xam, moom mënu moo wax. Jëf laa gën a mën.
Li nga wax lépp gën a mën a wax. Yow ba tey yow rek
Jëf laa gën a mën gaa ma la sum waay, parce que xamul tax man tey see mooy lu ma la wax gaana man moo tax comme ni muy demee nii gars may xam ni man su ma waxee rek wax penalty yi.
Non,
parce que xëy na may demee man dama dëggu, man dama sincère, Man dama dëggu, dama sincère.
penalty tey.
Est-ce que ma la wax nii?
Penalty yi nag.
Non, su ma nee penalty yi mooy maanaam Fug quoi, xam nga.
Jàdd.
Waaw, ay tout tànk nañ, ay ndaw nañ.
Nekk sa xol ngay waxee.
Xam lu ma la wax, noonu la demee, xam nga. Waaw, te dañ dëggu te Yàlla rek a tax, ndax Yàlla kese ñu jaaxal. Bu dul Yàlla regaluñu kenn dara, feesul suñuy bët. Yàlla rek nañuy topp à la base. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaye nag Yàlla moo ñu wàcceel Seydina Ousmane Sonko pour maanaam intérêt Sénégal en général, moo tax Sonko rek nañuy topp. Xam lu ma la. Alors président Ousmane Sonko, comme tey c'est la fiesta, may naa génn, xam nga.
Waaw, mais souhaité ko joyeux anniversaire comme Xam naa loolu nga bëgg.
Bien sûr, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
May naa la ko, d'accord.
Waaw, comme tey c'est la fiesta, xam nga, tey moom bëggee kafooree la, yaa ma gën a xam. Waaw, xam nga léegi instant bii nii gars man la sum waay président Ousmane Sonko dañ koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal Yàlla mu may ko at yu gudd yu sax si wér gu yaram, jàmm ak salaam, sutura, teranga, tawfeex, naataange, xéwal, barke guy sax di yokku. Xam nga Yàlla musal ko si cat, bët bu bon, làmmiñ yu bon, pexe noon yi, pexe yàqkat yi. Yàlla làq ko fu yàq yeggul, sàmm ko, aar ko. Incha Allah mu joxal ñu ko suñu Sénégal si 2024 bi, mu jiite Sénégal lax jiite bu mucc ayib ba Sénégalais yëpp gis seen bopp.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Nga xamante bés bu toogee sax ba naan moom bàyyi na liggéeyal Sénégal, askan wi moo koy poñe ne ko par force da ngay toog àggali liggéey bi ngay.